Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine di ñu bokk ak valeur ji ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey dafa mel na ku koy dégg da nga naan kii day dénkaane. Déedéet, dénkaane wuñu de, ndax jaadu na cib jullit bu toogee ba yàgg mu bàyyi xel ci ne moom dafiy jóge. Kon dénkaane ay jëf yu rafet ñoo ko gën fuuf, ndax xamuloo kañ la ak fan la ak nan la. Kon jëf yu rafet yooyu ngay def moo gën a foor dénkaan li, ndax su ëllëgee jëf yooyu ñooy doon say seede. Waaye day baax nag su fekkee ne danga am yu la Yàlla booleel, ñuy say xarit, di say soppe, say am di jàmm, di say mbokk, say dëkkandoo, waaye di say wëllëre. Wëllëre gi mooy 7 at mooy li gën a tuuti, ndax loolu mooy YouTube. Waaye yaakaar naa ne paase na 20 at ci Facebook. Kon loolu du ñaari fan. Ñu xamante donte gisante wuñu, di échanger ci lu bare. Kon yaakaar naa ne loolu lu jara sàmm la. Muy am léeg-léeg, comme ni ngeen ko xamee, ñoo xam ni dangay wax seen xalaat du méngoog sa bos. Loolu mook àddina ànd, wax naa leen ko ba tàyyi. Ndax suñu Boroom tabaraka wa taala mi bind ma, bind sama ruu gi, bind sama jëmm ji, am na jaam ñoo xam ne ñii li mu wax weddi nañ ko. Ma sa man mi nga xam ni samay limite dafa bari lool, am na ñoo xam ne ñii sax yemuma leen ci testan, te teewul ñooña ña nga leen di weddi. Ci testan laa wax. Kon loolu du problème. Li tax du nekk problème it mooy awma problème ci ku ma weddi. Ku nangu contradiction la, ku nangu it critique la, na nekk ci condition yu jaadu, ci condition yu jaadu. Nit su fekkee ne da ngay teggi dara, da nga fay teg deneen, loolu moo gën. Muy benn. Je suis pas d'accord avec toi, ok, waxal li tax d'accord ñu, nga indi loo xam ne lii dañ koy mën a méngale. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy déglu wala ñuy seetaan wala ñuy lire ay commentaire, ñoom daañu mën a xam. Man léeg-léeg ma tontu commentaire parce que damay xam ni kii li may wax xamu ko, te mën naa cee yokk lu ko leeral. Muy benn bi ci topp mooy commentaire boo xam ne bii bu déplacé ci koo xam ne sa moroomu doom lay doon wala lu mu gàtt gàtt di sa rakk. Loolu jàpp ma ne dañ ko war a accepter ci biir chaîne boo xam ne bii dañ ko créer pour mën a échanger. Su amee, su boobaa dañuy fexe loolu dakk te gàtt, parce que nag loolu la ñu seq. Koo xam ne kii bu ngeen jàkkaarloo woon, am na foo xam ne ñemewoo faa àgg ak moom, doo am nag liberté toog ci sa ginnaaw clavier wala sa téléphone di ko wax kàddu yoo xam ne yi soo jàkkaarloo woon ak sa bàyyi bopp doo ko ko wax. Man duma tay la sama jëmm ji. Li ngeen war a xam nag mooy fii ak 10 at wala 20 at, su fekkee ne Yàlla nangu ne damay dund ba foofa, su ko Yàlla nangoo laa wax, mën na am duma am kàttanu di defati lii may def ak yéen. Su fekkee àgguma caat nag, dama bëgg a bàyyee man samay doom ak samay sët ak samay sëtaat yi di ñëw loo xam ne lii du ñu tudd sama tur fenn, ñuy sajj seeni bopp. Loolu mooy coow lu bari li de. Lu ma ciy def lépp ginnaaw ba ma ko seedeloo suñu Borom mi may liggéeyal, seedeloo ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mii doon sama seede ci kanamu Yàlla, seedeloo ko jullit ñu baax ñi nga xam ne danañu doon sama seede ci kanamu Yàlla. Dama am ay garde-fou personnel Sama sët yooyu ëllëg mën na am duma leen fi fekk. Dama sët sëtaat, waaye ñaanuma Yàlla ñu xool ci sama biir vidéo lu ñuy jëppee seen maam, wala ñu dem ci mbooloo ñu tudd ma fa ñu sajj seen bopp. Loolu mooy sama coow li. Kon bari na fi koy wax koo xam ne kii xamul ne man samay motivation dafa romb seeni motivation. Lii may def ci YouTube bi, def naa ko lu mat 40 ans te internet bi xewul. Ñu ne xam nañu li may wax. Bind naa ba bind ci livre bu ñu édité. Fan yii maa ngi wax ne su ma xamoon ku nekk Paris ku ma ci mën a dimbali, ma yónnee ko xaalis bi mu commandeel ma ko, ñu yónnee ma ko ci GP. Facebook bi yaakaar naa ne soriwuma 20 at, ku ko fa dem fekk fa samay post yoo xam ni mook lii ñuy wax ci réew mi ba ma ko tàmbalee wax booba gune yi juddooguñu, gune yi di nekk ci réseaux sociaux yi. Ku dem ci journaux en ligne yi, duggal ci Google nga tàppe Momar Ibn Sidaati, Sidaati Y, loolu laa daan signé. Soo fa demee fekk fa texte yi ma bind, lu mu gàtt-gàtt 10 texte nga foofu ci Google. Kon tàmbaliwuma ko tey, dañoo ñëw ba agsi YouTube wàll si ci, ma xam ni moo gën a yomb parce que da ngay wax di jàkkaarloog say bokk ñu lay déglu. Ma fas yéene def ko buntub jaamu Yàlla boo xam ne bii su ëllëgee xaaruma ci payu kenn ku dul suñu borom. Bi ma ko tàmbalee ak léegi 7 ba 8 at, Yàlla fay na ma ci loo xam ne lii wolof yi dañu naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Li ma ci am ci xame ci nit ñu baax, nit ñu yiw, nit ñu rafet jikko, loolu mënuma ko woon a am ci sama dund bu ma doon def leneen. Yaakaar naa loolu rek bànneexu àddina la. Bi may wax keroog naan ku mu neexul désaboneel, dama leen di jiitu ci seen par seen bar, parce que coow li fii koo waxal mu ne neexatoo ma damay désabonné. Te leen ubbil bunt bi neexatee ma désabonné. Déedéet, bul désabonné, da ngay génn internet parce que sama kanam gu ñaaw gi ne ma leen ko waxee woon, ku xëy suba da nga ci ne dajj, ndax mille et quelques vidéos mënoo mucc ci gis sama kanam. Gis sama kanam ku ko bëggul ngay noppalu parce que loolu fanq na xanaa internet leneen xewaat ci. Kon désabonné, désabonné, looloo taxoon may wax. Mais ñi nga xam ni ñoom Yàlla lañu ma jàppee ngir lu baax ak lu réew mi, valeur yi ak diine ji, ñooñu sama xel xalaatul ne dañuy désabonné. Wala xanaa ñu dem boog ba ni ma koy waxee neexatu leen, loolu it amul problème. Su boobaa dama naan bon débarras et sans regret, njoorowal jam du noonu la ko wolof di waxee. Li wér te wóor mooy mën na maa juum, doomu aadama laa. Mën na maa fàtte, doomu aadama laa. Mën na maa wuute, doomu aadama laa. Waaye lu may wax, wallahi wal kitaabi, dëgg laa jàpp ne loola la ba may dem di gis ne safaanu dëgg la. Rus naa di wax lu dul dëgg. Suñu borom tabaraka wa taala bind malaaka teg ko ci sama mbagg, muy bind di bind ne Momar Diagne fen na. Loolu rus naa ci suñu borom torop. Ay doom yu mag laa am yu am xel, macha Allah, ku am jabar dootoo gune. Am naay sët. Ñoom bu ma defee vidéo ñoom ñoo koy jëkk a seetaan ak samay soxna. Ñooñu rus naa ma wax ci vidéo loo xam damay génn ci ëtt bi, duma mën a siggi di leen xool ndax xam ne la ma wax tegul ci yoon. Bëgguma it ternir seen image ñoom ba fu ñu dem nit mën leen a xas xas wa jaar ci man lu ma wax ak lu ma def lu dul noonu. Àddina nag ki fi dàq perte Mooy ku jël ay nit, wóolu leen, jël sa lépp wekk ci ñoom. Ànd bi daal na doon ànd bi Yàlla. Ñaari jullit ñu bëggante, ñaari Sénégalais yu bëggante, ñaari nit ñu bëgg lu baax, fas yéene ànd ci loolu. Su dee loolu la rek, amul benn problème. Am na ñu nekkoon, defe naa RFM, sénégalogue la ko doon wax, xam na en sénégalogie xaw ma. Bu ñuy waxtaan mu ne ko: "Je me remercie." Loolu lay ubbee. Foofu nag moom duma fa àgg, ndax nit du sant boppam, du gërëm boppam, du tagg boppam, du woy boppam. Wax nag sa bopp moom ayul, ndax léeg-léeg nit ñi dañ lay umpale. Waaye nag sañ naa ne je me comprends, ndax nag nit ñi ànd maase ñépp comprendre li ngay wax, kooku mënta ne. Munoo it nag ku ci ne comprendre ma nga nekk di ko nekk defalaat benn cours magistral pour mu comprendre. Déedéet, da ngay continuer. L'essentiel mooy bi mu nee comprendre la, gis nga ñeneen ñu lay wax ne la on a compris, am na ñeneen ñu la ne ni nga ko waxee ni la. Kon nag looloy àddina, mënul ñàkk, faaw am ñu nangu, am ñu bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu Yàlla yónni woon ci ñun, ñu nangu loolu. Ñun am na ñoo xam ne ñi gëmuñu li mu wax, am na ñu gëmul. Bi mu dikkee ci Màkka woo leen, am na ñu ko ne lii du fi am. Moo jur xare yi ci topp di ba ay bakkan di tëdd. Kon man àgguguma foofu. Li am solo daal mooy man je me comprends. Dëgg Yàlla, je me comprends assez bien et il y a des gens qui m'ont compris et c'est l'essentiel. Ñi ci des nag, on peut pas contenter tout le monde et son père. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.